Mam Jaara, jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara.
Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di leen nuyoo fii ci dëkk bu sell bi di Poroxaan, di fas yéene nag wéyal jotaay yi nga xam ne doon nañ ci waxtaanee soxna si, ñëw ci ñeenteelu numéro bi.
Na Jaara bu sooma dëgg dëgg lay bayit Mam Jaara.
Sabab bi tax soxna si ñëw fii ci Poroxaan moom la ñuy waxtaanee tey jii. Ginnaaw bi nga xamante ni nag moom soxna si ànd na ak borom këram bi di sëriñam Sëriñ Maam Mor Anta Sali, la tàmbalee ci Mbàkke Bawol ba Xuru Mbàkke. Foofee nag lañu jógee ñëw fii ci dëkk bu sell bii di Poroxaan. Fii it bi ñu fi ñëw ngir wuy si wooteeb kenn ci ñi nga xamante ni jàmbaar lañu woon lool ci lislaam, di Maba Jaxu Ba, doonoon ab wootekat, doonoon tamit kooku da doon dox ci lislaam, di taxawal lislaam. Nag tax na ñi mu doon jàmmaar lool muy yéeféer yi, ragal gu mu ragal ne mën nañ dal ci kaw sëriñ si ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy tudd woo diine ngir faagagal leen. Loolu tax na moom Maba Jaxu daal di woo mboolem kilifa diine yi ngir ñu ñëw fekk si ko ci tund wi mu nekkoon di Saalum. Ci noonee nag la sëñ Maam Mor Anta Sali daal di ànd kon ak soxna si ak njaboot gi, ñu daal di ñëw wuy si woote boobee. Bi ñu ñëwee nag fii nga xamante ni mooy Poroxaan, foofee la ko sëñ Maba Jaxu Ba daal di dëkkal. Kon loolu mooy sababu ñëw soxna si ci Poroxaan. Laata Poroxaan it, fa nga xamante ni fa lañ jógee mooy Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke itam foofee soxna si liggéey na fa liggéey yu kawe lool. Bokk na ci nettali bi bu siiw bii ñuy nettali te ñenn sax di ko nettali di tudd ne Poroxaan la amee, waaye ca Xuru Mbàkke la amee woon. Mooy sàkkit woowee ko sëñ Maam Mor Anta Sali teeloo woon te mu fanaan fa. Bi mu xëyee di ko laaj, mu ne ko yaa ma ne woon teel te neewoo ma bàyyil. Loolu di wane topp ndigal bu kawe, waaye it loola sëñ Maam Mor Anta Sali la mu ko ci digoon ñëpp gis nañ ko, te mooy am kook ñëpp koy topp, waaye itam ay ngëneel ak i tawfeex yu kawe. Poroxaan nag dëkk la boo xamante ni fës gi ak kawe gi ci turu soxna si rek ci la jaaree. Loolu dafa bokk ci tawfeex yi nga xamante ni moom la sëriñ bi wala moom la sunu borom defal soxna si. Noonee la wéyee nag, waaye bi nga xamante ni Maba Jaxu woote boobee bi mu jeexee, sëñ Maam Mor Anta Sali moom dafa daal di delluwaat fële ca Patar, wetu kër Amadou Yàlla. Fekk boobu soxna si kon moom fii la wàccee Poroxaan ci atum 1866, dundu 33 at, dund gu gàtt lool, waaye it nag gu tënk lool te bari ngëneel. Defoon na ab diir boo xamante ni nag ci gëstu wane na ne soxna si moom fi lañ ko dencoon, waaye nag bërëb bi am na sax ñu nettali wax ne demoon nañ ba nga xamante ni bërëb bi sax ñu bari xàmmeetuñ ko, ñu bari xàmmeetuñ ko. Ci jamono nag bi sëriñ bi nekkee Ceen Jolof bay waaj ñëw Njaareem, am na góor gu dëkk ci Fetto. Fetto mi ngi ci wetu kër Maba Jaxu Ba, doon ñëw siyaar si woon sëriñ bi, sëñ góor gu tuddoon sëñ Baara Taal. Ci la ko sëñ bi daal di am ñum ko yebal ne ko boo demee ca ñooñee, bokk na ci ñoom sëñ Babacar Jabu, sëñ Moussa Paté Dramé itam ci la bokkoon, sëñ ak sëñ Maba Awa Ndiaye, ne leen soo leen ne ko soo demee ci ñoom ngeen ànd daal di dem yeesal bërëbu soxna si, ñu defee ko noonee. Bi loolu wéyee itam nee ñu moom sëñ Baara Taal daan na def weeru ajuma ji mujj ci weeru maamu koor, muy ànd ak taalibe yi ñu ñëw ca bërëbu soxna si di fa wàccee ay kaamil, togg fa laax, rey fa ay gàtt yooyu. Bi ñu demee nag ba ci 1951 ci la wax Cheikh Mamadou Bachir ne ko dafa bëgg muy ñëw di fekkee bis bi, muy bisu màggal gi. Nee ñu Cheikh Mamadou Bachir daal di koy jox ne ko nañ ma wutal kër ca sowu barab ba. Loolu moo tax ci atum 1952 mënees naa wax ne ci la Cheikh Mamadou Bachir nag commencé di màggal màggal gi di Poroxaan, wéyal ko noonu ba ki ko njëkk a wuutu moom it di Sëñ Moustapha Bachir wéy ci loolu, moom it gën a soxali dëkk bi, gën koo yëkkati, sos fi itam yu baree baree bare. Bokk na ci daara Soxna Jaara ji nga xamante ni dafa wutul soxna si ay turandoo bu toll ci 1500 ci lim bi gën a néew, nga xamante ni ñoom dañ fay nekk féete fa di fa jàngal te sëriñ bi warul leen seen lépp. Yaa ngi yaakaar naa ñëpp ñi ngi gis xeeti xarbaax yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy def ci alquran.
Bokk na ci itam teen bi nga xamante ni moom la soxna si daa rootee. Teen boobu itam di teen bu am taarix, ndax daan nañ ko tuddee teenu xuppe, ndax boobu nee ñu ñi nga xamante ni ñoom ñooy tukulóor yi fi dëkkoon, kuñ mosaa jàpp ci yéeféer dañ lay tiimale teen ba, ndax ne la ndax boo tuubee ñu bàyyi la, soo tuubul nag ñu koy xupp la daal. Nga xamante ni yàgg naa teen bi, yàgg naa xeetali jullit. Teen boobee nag ci la soxna si daa rootee. Barke gu mu barkee nag tax na njaboot gi yeesaloon ko, bën yeesal ko, sëñ Moussa Bachir yeesaloon na ko, def fa forage. Soxna Fatou Dia itam nee bën na fa beneen teen ngir barkeeloo ci maanaam teen boobu soxna si daa rootee. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo ko njëkk yeesal mooy sëñ Modou Mamoun moom Maam Cheikh Anta. Loolu bokk na ci taarixam. Kon moo tax day bokk ci yi nga xamante ni destination la ci ñi ñëw ci dëkk bi, ñuy dem ci teen boobu di wut ci ndox ma, ndax ndoxu barkeelu la, waaye itam fas ci li nga xamante ni moom la ñu bëgg, comme ni ñu demee ci bërëb ba di ziyaare. Yooyu mënees na koo tënk ci dëkk bi. Waaye nag am na yoo xamante ni moom ay xuraafaat la rek. Di nga gis ci biir dëkk bi foo xamante ni dañuy wax ne dañ ci nettali, am na ñooy dañuy wax ne soxna si fii la daan teg sëñ bi, te xëy na ñàkk xam rek la, ñàkk xam taarix, ndax sëriñ bi bi muy ñëw fii ànd ak soxna si ci Poroxaan boobu fekk na ci ay at moom weesu na foofu, maanaam magi na lool. Kon loolu itam njuumte la, nga xam ne ñu bari dañ fay dem xaw ma di xalangu wala yeneen yu mel noonu. Kon loolu dañ nañu xam ne nekkul lu wér. Li wér daal mooy ci dëkk bi boo ñëwee, bërëbu soxna si mi ngi fi, bërëbu ziyaar la, waaye itam teen ba mu ngi noonu, ma des na faa wut ca ndox ma barkeelu. Waaye itam nag mën a dem ci bërëb yu bari yooyu, ma des na faa jàngatee lu baree bari. Bokk na ci daara soxna Jaara ji ñu wax, bokk na ci itam suñu Soxna Bachir, bokk na ci lam taxawaloon itam moom it kër maam Jaara gi, li ñu tuddee kër maam Jaara, nga xamante ni moom moo lang ak bërëb bi, bërëb soxna si, nga xamante ni njabootu sëriñ bi, njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp bu ñëwee foofu la ñuy dal. Loolu moo nekkoon ab tënk kon tey jii ci jotaayu tey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje incha Allah taala bu suba ak jàmm.
Kon yow Buso dara du jar ki waral sunu ko texe yaay ki ko jur.